Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ne dem ñu ngi woon ak yéen ci gént julli, ñu defoon ci ak fàttali tuuti rek ci farata yi ak ngëneel yi. Ñu digoon leen nag ay takk-takk yoo xam ne yu mat a jàppale ñaara ci ku ko gént tam bari lool nag ci li muy dikke suñ gént, ndax lu ñuy def la jamono bu ne ba bu set. Moo tax ñaare ñu koy misaale léeg-léeg ci gént di julli. Misaal yooyu nag bokk na ci takk-takk yi ma lay bëgga limal. Masalan, bu fekkoon ne dangay ñaan aajo, nga gént di julli ba sëlmal, loolu dana tekki màndargam ijaaba, ñaan gu nangu. Yow mi ñaan aajo nag, moo xam ay dog yooy def la, moo xam xalwatu la, moo xam riyaada la, mën nañu la ko wane ci misaal, misaale ko ci julli, ndax julli day tekki luxatan, maanaam ci cosaanal baat bi day tekki ñaan. Moo tax tubaab sax prière la koy tudde. Moo tax man nga koy xame ci noonu, ndax li ngay ñaan nangu na wala des na. Masalan, boo géntee ñëw fi mbooloo fekk ñu julli ba noppi, xamal ne li ngay ñaan des na. Wala nga ñëw di julli te julli gi yeggut, nga yeewu, wala ngay julli juum, ñu tudde jamuc ci julli ga, yépp mën naa tekki loo waroon a def, moo xam sarax ba waroon a def, moo xam nga juum ci lim ya. Loolu mën nañ la ko misaale noonu ak yu mel noonu. Bokk na ci màndarga nag yuy wane ñaan gu nangu wala boog li ngay lijjanti mu sotti, maanaam nga gént jàpp ba jàpp mu yegg te nga teg ci julli ba julli ga egg. Loolu day tekki màndargam ijaaba, bu fekkoon ne kuy ñaan la, moo xam xalwa la, moo xam dog yu muy def, wala boog mbir muy sotti la, moo xam ko bëgga dem lijjanti dara wala tukki wala yu mel noonu. Gént di julli nag, li ci gën a bari man ngay seetlu ñaare dana am lu lay yàqal, ndax bari nañ lu ko nit ñi laaj lool. Moo xam nga taxaw am ku la bamax, loolu day tekki gàllankoor. Gàllankoor boobu nag, su ma ko waxee, loolu mën naa nekk rab, mën naa nekk it nit ci boppam. Bu dee xale nag, wala lu mel ni jaan wala muus, yooyu moom ñaare rab ak seytaane ñoo koy def. Ba tey wala nga taxawal bëgga julli, mu ñëw taxaw sa kanam, yooyu yëpp ay xeeti gàllankoor la. Ñaare arab da koy def, nit it da koy def, bëgg la yàqal. Bu dee kuy xëccoo palaas wala boog poste bu bëgg ñu fal ko ko, wala marché bu muy xëccoo bëgg ko gañe ak lu mën a doon, bu fekkee danga gént mbooloo toog, ñu tànn la yow, jiital la ca kanam, loolu ak jiitu la, loolu ak pal la. Bu fekkoon na loo doon xëccoo la, ak fal la ak poste bu mën a doon. Bu fekkoon na marché boo bëgg ñu jox la ko it, xamal na loolu dang ci jot. Kilifa nag wala njiit lu mën a doon, moo xam njiital réew la, moo xam fi nga nekk sa biiru jiit la, moo xam kilifa diina ak gu mën a doon rek, bu génte jiite mbooloo, moom mu jublu fenn, mbooloo mu jublu feneen, maanaam moom mbooloo mi bokkuñu fuñ jublu, loolu moom kilifa gu ñuy wan ginnaaw la, koo xam ne déglootuñ ko ak kilifa gu mën a doon, kooku ak wan ginnaaw la ci mbooloo moom jiite. Ku gént di julli nag jàkkaarloo kaaba gi, loolu lu am solo la, dana tekki kuy liggéey tur Yàlla lu bari ak sell, dana tekkit ku tege ci yoon ak njub. Yooyu gént moom lu ama am solo la, ku ko gént sa xel war naa dal bu baax a baax. Ba tey ku sangoo gàllaaj, moo xam càngat la, moo xam gàllaaj guñ ko jox la, moo xam lum takk la, moo xam sax daa am ku lay ñaanal ci wàllu kurus, nga gént ñu tëral la comme néew di la jullee, yu mel noonu ak lu bare bare, nit bu ko géntee day ragal, yaakaar ne Maanaam day faatu wala ay jafe-jafe la ci moom, nga gént ñu tëral la di la jullee, loolu xamal ne bu ragal, xéewal la ci yow, ndax day tekki màndargam defaru ak defaru ak ñaan gu nangu ak yëkkatiku, loolu lay tekki. Bu fekkoon ne ku faatu sax nga gént ñu tëral ko di ko jullee, moo xam bu fekkoon ne jëkkëram moo ko génn moo koy jullee, xamal loolu ngërëm lu mu am la. Bu fekkoon ne ab sëriñam la, loolu ngërëm lu mu am la, ndax julli day tekki ñaan. Bu fekkee danga gént ku faatu nga gis ko muy julli, nga xam ne kooku aji texe la, te ñaare dana tekki borom cër ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax loolu ay maxaama yu kawe la, ay tolluwaay yu kawe la, du ñépp ko mën a am. Ku gént gis mbooloo mu bari mu ne ci asamaan di julli, loolu dana tekki ay malayka yuy sàbbal borom bi subhaanahu wa taala, te loolu sax bokk na ci màndarga yi yuy tegtale laylatul xadr. Bu fekkee gis nga ko ci biir weeru koor, dana tekki màndarga yi guddi googu tegtale guddik laylatul xadr. Kon mbokk yi, ay takk-takk yu ma la indil la rek yoo xam ne dana la dimbale ci yeneen takk-takk, ndax gént di julli moom liñ ci mën a wax bari na lool, waaye nag dañ lay junj rek. Bu ko defee li ci des nga daas sam xel ba mën koo génne, ndax xel du jar lu dul xalaat. Kon ngay way di abonné ci chaîne ba ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.